Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, mu ñëwaat ngir saafaral seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju, soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Sa koñ la dëkk de, dafa mel ni sa mbër la de, dafa mel ni sa mbër la de. Baara, est-ce que du këriñ la dëpp? Ma ne ko est-ce que du këriñ la dëpp, Baara? Ndeysaan, ñami ñami ak Siteu Faramaren ñoo nekk noonu ci diggi géew bi. Woo nañu ko ci diggi géew bi moom ñami ñami. Arbitre yaa ngi koy seet ndax niinul. Siteu Faramaren. Siteu Faramaren, ñami ñami. Ndeysaan, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Siteu Faramaren ak ñami ñami. Ndeysaan, Siteu Faramaren ak ñami ñami. Cey Yàlla, moom turam ngay jëkk a njàng. Siteu bu anti mooy waaji tus, dafa mel ni Baara. Mbaa doole du feeñ ci combat bi.
Ñami lañ jàkkaar lool, Siteu Faramaren moo ñu woon ginnaaw.
Ne ko mbaa doole du feeñ ci combat bi. Siteu Faramaren ak ñami ñami. Siteu Faramaren moo ñu wan ginnaaw. Ñami ñami moom la ñu jàkkaar lool, moo diwoo këriñ. Xaw ma këriñ daal, xaw ma lu ñuul. Arbitre bi leen di fet règlement bi, li muy nangu ak li muy bañ, moom arbitre central bi. Ndeysaan, di doom ci suñu père ñoxor. Yàlla yàlla yeesal yërmande ci kawam. Siteu Faramaren. Ndeysaan, waaw, arbitre di consulté na ay jugeam. Siteu pare nga, ñami ñami pare nga. Arbitre bi soufflé na. Bi 5 waxtu ci ngoon, 6 waxtu ci ngoon jotee ba teg 6 simili fi jaar national. Siteu Faramaren ak ñami ñami. Ñami ñami moo ngemboo ngem bu ñuul bi. Man xaw ma ngem bi dafa ñuul sax, xaw ma nu bu demee noonu. Waaw, lu muy signalé moom. Waaw, Siteu Faramaren ndeysaan riigal na tànk bi, moo ngemboo ngem bu weex bi moom Siteu Faramaren. Ñami ñami moo diwoo lu ñuul li, ñuul kukku ndeysaan moom ñami ñami bàyyi ko fële ca Grand Yoff. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi lewtoo. Dóor na, la ilaha illallah, xaw nañu ko dóor mu daanu, di jël na ko, fan la ñu mujj? Waaye ñami ñami mi soxor na de. Siteu jafndu na, Siteu ngay jéem a fayu di. Siteu tey nga bëre. Siteu, bu ma doon yow damay bëre de. Dóor mu daanu, dóor mu daanu, da koy dóor mu daanu, da koy dóor ba mu daanul boppam. Waaw waaw, Ñami Ñami, Siteu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, cey bile combat. Ñami Ñami, ndax Siteu ngay jéem a fayeeku de, xar na ko, bañ na. Ah, attention, Siteu Faramaren à gauche, Ñami Ñami à droite. Combat bi mujjee naa metti, ah, combat bi mujjee naa metti. Siteu Faramaren moo ngemboo ngembu ñuul bi, tojtale ko benn morceau bu xonq. Siteu Faramaren ngemboo ngembu weex bi, féete ñu ndeyjoor. Ay, ñaari xale yi bëri nañu, xeex nañu de, bëri nañu, xeex nañu de. Ñu ngi jàppante ndeysaan ñoom ñaar di ko lijjanti. Siteu Faramaren, Ñami Ñami. Siteu Faramaren à droite, Ñami Ñami à gauche. Lan mooy xew? Ndax combat bi dafay jeex? Ñami Ñami, ay waay Ñami Ñami mi, ay waay Ñami Ñami mi, Ñami Ñami, Siteu Faramaren. Ah, walu tax mu koy bàyyi? Waaw waaw, Siteu Faramaren, Ñami Ñami. Ay waay, ñi nañu gaaw waay, ñu jëli tuus Siteu bu anti. Siteu bu anti mooy tuus. Siteu bu anti, Ñami Ñami. Jël na tànk bi, Siteu Faramaren jël na ko, mbot deuxième pied. La ilaha illallah. Ñami Ñami mbot na ko, botti ko. Ñami Ñami mbot na ko, botti ko, mbot deuxième pied, mbot deuxième pied la ko bot. Da ko mboot ba mu bootu, mu botti ko. Moom Siteu Farama, moom Ñami Ñami da ko mboot, botti ko. Ndeysaan Ñami Ñami, Ñami Ñami daan na Siteu Faramaren jël bu rëy. Ndeysaan dafa daw jël tànk bi ne ko coppet. Ndeysaan bëgg koo kii. Ndeysaan mu lancé ko mboot, mbot ko, botti ko. Man day li arbitre yi li ñuy gisee. Waaye lii, ah, waaye lii dafa jar waaram. Mais lii, ah, mais pël, lii jarul waar waay. Ah, fii vaar amu fi waay. Lii jarul vaar. Daan na ko jël bu rëy. Lan la ñu fi bëgg indi? Waaye Ñami Ñami mboot ko, botti ko. Ah waaye bu ñu indil coow waay. Ah, vaar amu fi. Ah, daan na ko jël bu rëy. Ah waaye yow, ban ay sofu Babacar ay sofu amu fi. Ah. Waaye yow dafa jar VAR. Ah non. Waaye yow bu ñu si sonal, dañoo bëgg ay affaire kii rek, dañuy wane ne ñu ngi ci affaire kii rek. Mais VAR amu fi. Ah waaye yow VAR la ñu sonal waay. Ah, dañuy fontu rek. Ndeysaan daan na ko jël bu rëy. Waaw, ok, comme ni ma waxee. Da koy jël.
Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, mu ñëwaat ngir saafaral seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju. Soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye, mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi: 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention, KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.